Aataaniyal kitaaba.
Liir bi wax loolu.
Waaw.
Macha Allah.
Wa jaalani nabiyan. Wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati maa dumtu hayya.
Alléluia. Jésus wax li.
Bi mu nekkee liir.
Allahu akbar. Abbé yi musuñu maa wax lii.
Wa barram bi walidati wa lam yaj'alni minhu jabbaran shaqiya.
Ay walla shaqiya.
Ñu jàpp ni fa lay yem, mu ne leen wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya.
Allahu akbar.
Daat ni kiy wax ak yéen nag, zalika Isa bnu Maryam qawla alxaqi alladi fihi yamtaruun.
Loolu nekkul ci suratul Mariam?
Fa la nekk.
Ah, yaa ngi doog a wax, yaa ngi doog a wax. Nga ne Jésus Christ lu mu wax bi mu juddoo?
Inni Abdullahi. Yéen a ngi commentaire boobu ba léegi ma noppi. Yéen a ngi naan damaa am yaay te aw ma pap. Mais def leen attention, man jaamu Yàlla la. Yemuma ci nekk jaamu Yàlla, mais aataaniyal kitaaba, Yàlla daf maa jox téere.
Alléluia.
Alaaji Pap, Yàlla daf ma jox téere, tuddee ko Injiil. Te attention, maa ngi leen di annoncé lu ñëwagul. Wa jaalani nabiyan, man yonent laay doon ci seen kanam.
Macha Allah.
Wa jaalani mubarakan aynama kuntu, Yàlla def na ma may koo xam ne damay barkeel fu ma mën a ne.
Joxe la kan na catholique joxe addiya nag, yéen tamit loolu rek mooy seen problème, addiya quand même, ah.
Xoolal.
Françoise.
Xoolal Pape.
Françoise.
Pape, Xoolal, xoolal Pape.
addiya.
Ni leen nag bu yebu ngeen tëj seen gémmiñ. Assalaamu alayya yow ma wulittu, man bi ma juddoo damay am jàmm. Wa yow ma amuutu, bis bu may faatu damay am jàmm. Wa yow ma yub'asu hayyan, bis bu may dekki ëllëg it damay am jàmm.
Alléluia.
Munoo leen maa xañ jàmm.
Anne Émilie, Jésus rek la gëm.
Nga gis ni kon Pape, yonent Yàlla Isa, kéemtaan yi mu wane bi mu nekkee ci berceau bi, tontu ñi doon commentaire, Alquran indi ko. Mais keroog bi ñu waxee loolu Najaasi yi, Najaasi yi dafa bëgg ba ni leen islil ardi qad balagu antum wa suyumu tayri lam yasumi.
Najaasi buuru Éthiopie dafa fekke loolu wala biñ ko waxee?
Moo leen doon laaj. Moo ko laaj délégation bi fa yonent bi yabal.
lu ku nekk ku nekk Liñ ci ok, baal ma, maa ngi dama xawoon réer tuuti.
Parce que xoolal, daf leen a wax ni yéen seen téere bi lu mu wax ci suñu yonent.
Lan la wax? Ok, j'étais un peu perdu, d'accord.
Ñooñu wax ko li Isa wax. Wax ko li Mariama wax. Mu ne convaincre ngeen ma.
Très bien.
Bis ni ki tey ci jàmm ngeen di nekk.
Upp baax na ci laax bu tàng, waaye ni nii la da ngay wàññi sa baat ñu mën a waxtaan, xam nga, calmement, ndax ndox mii ñuy laal léegi ndox bi ànd, ndox bu ànd ak calme la.
Yow mënoo ñoo may jàmm ak ndox mi. Ah.
Ibu da lay dàqulu de, ah, waxal dàgg ci ndox mi de.
Man dama am sama ndoxu bopp, dinaa leen woo jeudi bii di ñëw, ñu ñëw dugg.
Ah, noonu la émission bi kay dañuy jaay rek moom kay buñ ko jaayee 100 francs.
Sama waa ndox mi.
Ku fay 200 di nga dugg.
Sama waa ndox mi.
Cotisation bi seerul.
Ñëw leen ñu fallaxe ñi fi nekk.
Waaye ñii de ñu ngi leen di rajaxee ndax ñooy CO ndox mi wóor, bëri façon, bëri modèle. On.